Autour de 8h45. Tout de suite, la revue des unes des journaux. Yëglekaay li ñu xëyee ci altine bi, Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, dañ koy tàmbaleeg L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, Soxna Naata. L'Observateur ak kaddu yi nga xam ne njiit bu réew bu Sénégal daal dina koy yëkkati, dénk ko ñi nga xam ne itam ñoom la dénk yenn ci ay pàcc fii ci réew bu Sénégal. Macky, diagnostic d'un état émotionnel, lu ni mel mi ngi ci page 3 bu L'Observateur. Beneen page woo xamante ni leneen la xaatim ba tey ci langue politique bi fii ci réew bu Sénégal. Jàppal ne présidentielle atum 2024, lu ñeel li nga xam ne itam moom moo di parrainage yi, jàppal ne lenn ci plan B woo xamante ni ex parti wi di Pastef daal dina koy amal ci li jamono, daal dañuy dénk ki nga xam ne nag moom moo di Bassirou Diomaye Faye wàllu woowee. Ñu àddu itam ci wàllu wér-gu-yaram ba tey, ak itam ñenn ci ay tout tànk yoo xamante ni dañuy am diabète boobaak léegi. Soxna Naata, xam nga ne lim doomi aadama yi nga xam ne dañuy am jàngoro jile day gën di bari. Yenn ci ay témoignages yoo xamante ni itam ay tout tànk daal nañ koy yëkkati. Kenn ci ñoom nee na bu ñu ay naataangoom gisee muy amal piqûre ak yeneen ñuy xeetoo, dañu koy wax rek ne day rek daal di drogué. Dikkaat nañu bu baax a baax ci match wi nga xam ne moom moo doxoon ci diggante réew bu Sénégal ak itam Soudan du Sud. La nga xam ne itam moom la ñu yëpp waa Soudan, moom Alioune Cissé dikkaat na ci bu baax a baax. La mu xam le moom moo di efficacité moom moo xawoon a manqué li nga xam ne ñoom ñoo di joueurs yi. Dikkaat nañu ci projet de loi de finance atum 2024, lu soxal itam koppar yi nga xam ne ko nat nañu ko ci wàll wi. Lu ni mel ëpp lu toll ci 7 milliards ci suñu ay koppar. Combat bi doxoon ci diggante Lac 2 ak itam Siteu, ak itam boobule combat na mu mujjee, L'Observateur mi ngi koy xaatim ci li nga xam ne moom moo di page 11. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay bu addu ci
Assemblée nationale, Enquête.
Enquête dikkaat ba tey ci projet de loi de finance wi nga xam ne moom la ñu natt ci atum 2024, lu soxal itam milliards yi nga xam ne nag moom la ñu soob présidentielle atum 2024. Khalifa Ababacar Sall ma nga ca wet ga ak nataalam wi nga xam ne daal nañ koy fësal ci page 4. Moom itam muy addu ci lépp lu ñeel bi lay jongante. Bassirou Diomaye Faye itam ca wet ga, Soxna Naata.
Moo nekk ci Le Quotidien.
Moo nekk ci Le Quotidien. Mu mel ni itam le projet change de tête, lu ni mel rek daal di dippee lu ni mel moom la ñu choisir. Bu fekkee moom Ousmane Sonko ci la jamono itam lépp lu soxal wàllu yoon fii ci réew bu Sénégal mayu ko mu daal di wëyal li nga xam ne moom moo di bëgg-bëggam ci mim réew. Bokk na ci samp ndëndam ci élection présidentielle atum 2024. Lu ni mel bu antuwul, moom Bassirou Diomaye dina wëyal li nga xam ne nag moom moo di yoon wi, Soxna Naata.
Ñu jàll ci Le Soleil, Cheikh.
Le Soleil national dikkaat ba tey ci koppar yi nga xam ne itam moom la ñu jukki mu ñeel li nga xam ne nag loi de finance atum 2024. Les grandes lignes du budget 2024 la rek daal di dippee lu ni mel. Lenn ci loo xamante ni itam daal dina yokk mu ñeel dépense d'investissement yi, Soxna Naata. Lenn ci loo xamante ni itam évalué nañu ko lu ëpp 202 138 milliards ci suñu ay koppar. Risque de surendettement modéré la rek daal di àddu. Benn ponk la woo xamante ni mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Le Soleil national. Ginnaaw Le Soleil national, beneen ab yéenekaay.
Libération.
Libération, mu mel ni nag pënd mi wiroogul ba tey. Ba tey coow laa ngi fi des, Bocar Samba Dièye contre ki nga xam ne nag moom moo di Ati Diary. Lu soxal itam boobule dossier, mu mel ni nag jeexagul ba tey, ndax itam une victoire à 11 milliards torpillée à Abidjan, lu ni mel rek daal di xëy fësal. Leneen ci loo xamante ni itam suñu ay naataangoo yi Libération daal dina koy tënk ci li nga xam ne moom moo di ñaaru ponk, ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat gën koo faram-fàcceel ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu. Bassirou Diomaye mi ngi ci wet ga. Lu soxal itam beneen ab yéenekaay bu addu ba tey ci mbirum Bassirou Diomaye Faye.
Tribune la ñuy dem.
Tribune la ñuy dem ak itam Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko wi nga xam ne itam seen ak nataal daal nay xëy fës ci bile yéenekaay après les revers à la CEDEAO ak itam li nga xam ne moom moo di Cour suprême. Moom Bassirou Diomaye Faye wi nga xam ne itam jiital nañu ko ca wet ga ngir rek mu daal di wëyal li nga xam ne moom moo di projet boobee.
Walf Quotidien.
Walf Quotidien ba tey Bassirou Diomaye Faye la rek daal di xëy fësal nataalam moom ak Ousmane Sonko. Sonko avance son pion, mu mel ni itam daal nay teg leneen bu fekkee itam la nga xam ne moom la bëgg mujjuta antu ngir rek kile mën a wëyal li nga xam ne moom moo di yoon wi, Soxna Naata.
Ñu jàll ci Les Échos.
Ñu jàll ci Les Échos. Les Échos itam ak itam gaynde Sénégal yi seen diggante ak Soudan du Sud, la nga xam ne itam duy nañu ko ci saak caaxuk Soudan du Sud 4 bal ci dara. Ci suuf itam gis nañu Bassirou Diomaye Faye ba tey ci li nga xam ne moom moo di xët wi, Diomaye Faye la surprise de Sonko, lu ni mel mënees koo lire ci li nga xam ne moom moo di page 3 bu Les Échos, Soxna.
Ñu jàll ci Bés bi le jour.
Bés bi le jour ba tey ak loolee nga xam ne itam daal na koy fësal, waaye itam ca kaw moom Ahmed Khalifa Niass, Karim Fofana, Atepa, trois points de suspension ak ñeneen ci ñoo xamante ni itam moom lañ ca toftal. Moom njiit mu réew mi mer ba futt la def ci ñilee nga xam ne itam ay ñooñam lañ, ñàkkul na ci leen ci loo xamante ni itam mi ngi leen ko dénk tam mataluñu ko wala bokk waxuñu lenn ci loo xamante ni itam foofee la liggéey bi yem. Ginnaaw Bés bi le jour, beneen ab yéenekaay bu addu ci leneen.
Wàllum politique muy L'As.
L'As dikkaat ba tey ak kaddu ki nga xam ne moom moo di Aminata Touré. Moom itam daañu amal ab waxtaan ak moom ci ñaareelu pàcc wi lay doon. Moom Aminata Touré, la mu xamle moom moo di nag gëmul sax nag ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba, moom Elimane jëruñ jile daal di dem ci li nga xam ne nag moom moo di deuxième tour. Lu soxal itam tournée économique bu njiit bu réew bi ca Sine Saloum, Rahma sur le service après-vente, lu ni mel mënees ko lire ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di page 7 bu L'As. Ginnaaw L'As, beneen ab yéenekaay.
Vox Populi.
Vox Populi ak itam présidentielle atum 2024, d'anciens socialistes investissent Khalifa Ababacar Sall, ndax jàpp nañ ne moom rek moom moo wëyal, moom moo mën a wëyal li nga xam ne itam moom moo di ndonoli Soxna Naata.
Source A, Cheikh.
Source A dikkaat ba tey ci mbirum ki nga xam ne itam moom moo di Ousmane Sonko, lenn ci loo xamante ni itam ñeel na ay recommandation yu bàyyeekoo ci ñi nga xam ne itam ñoom ñoo koy layal. Moom njiit bu ex parti wile di Pastef, plan B bu Pastef itam mi ngi ci suufuk yéenekaay wi le page 2 jàpp 3 bu Source A. Moom moo ko rek daal di xaatim, moom Bassirou Diomaye Faye. Lenn itam loo xamante ni naal nañu ko niki tey mu ñeel parrainage national boo xamante ni niki tey jile ci altine ji la ñu mën xaar lu ni mel.
Moom Bassirou Diomaye ci Sud Quotidien.
Candidature de l'ex parti Pastef à la présidentielle atum 2024, Diomaye sur scène, moom mi nga xam ne itam moom moo fas yéene wéyal li nga xam ne moom moo di liggéey bi, rawatina bile projet, Soxna Naata.
Record tàggat yaram.
Mondial 2026, Sénégal Soudan ak itam gaynde Sénégal yi, li nga xam ne itam moom la ñu sol doomu réew yu Soudan yi mu ñeel 4 bal ci dara. Beneen ab mondial bu ñuy xaar mu ñeel U20 féminin atum 2024, mu soxal itam li nga xam ne moom moo di ñetteel bi tour. Ñoom ñooñee itam ca qualifié ca fa nga xam ne moom moo di ca Ouganda. Page 9 bu Record moom moo rek daal di xëy fësal lu ni mel. Record itam ci page 10 daal dinay àddu ci combat bi nga xam ne nag moom moo doxoon ci diggante Siteu ak itam Lac 2. Lu ni mel itam mënees koo liir ba tey ci bile yéenekaay nga xam ne day addu ci lépp lu soxal wàllu tàggat yaram. Soxna Naata, leneen ci luy loo xamante ni wàllu tàggat yaram lay addu ba tey.
Stade.
Stade ak itam éliminatoire mondial 2026, Sénégal Soudan, match wu ni mel la rek daal di xëy fësal ak yenn ci ay joueurs yoo xamante ni jot nañoo yëkkati ay kàddu. Ku ci mel ni ki nga xam ne moom moo di Idrissa Gana Gueye, la mu xamle moom moo di nag ñeenti bal yi ñu dugal ci caax yi, loolee rek doyul, ndax itam mënees nañoo sol Soudan du Sud ba mu fees, ndax itam ci wàllu physique wala bokk leneen ci loo xamante ni itam mënees nañu ko dox ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñoo di doomu Soudan du Sud yi, Soxna Naata.
Ñu tëjee ak sunu lamb, Cheikh.
Ñu tëjee suñu làmb ak itam victoire bi nga xam ne jox nañu ko Lac 2, ginnaaw itam lenn ci avertissement yoo xamante ni moom Siteu daal dina koy am mu ñeel combat bu ni mel nga xam ne léewtoo nañu lu toll ci 20 simili. Ginnaaw bi la Lac 2 daal di jël li nga xam ne itam moom moo di ndam li. Soxna Naata, pàcc wu njëkk wi ñeel li nga xam ne moom la yéen kaay xëy fësal ni ki tey, lan lañ fas yéene waxtaanee ci bile jotaay?
Bassirou Diomaye Faye mën nga indi L'Observateur tey. Yëglekaay yi ci xëy sax bëri nañu, Cheikh.
Ayca Naata.
Ba en attendant ci kanam, incha Allah di nga dellu si waat. Merci Cheikh, yëralaat ñu yëglekaay yi. À tout à l'heure. Li ñu xëyee tey jëlee.